الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على محمد الحامد العالم وعلى آله وصحبه الذين أملأوا كثيرا من الآفاق بالعلم. يا عباد الله، لا بد قبل العمل من تعلم العلم. والله ثم والله، إن لم تتعلموا فتربصوا الأذى والضر والألم، لأن في الجهل والخسران كل المصائب، وفي العلم كل الخيرات والمناقب. يا أيها الناس، لا تكونوا من الذين كالقبور نجسة وقبيحة في الداخل، وأما في الخارج نظيفة وجميلة. إنسان مظهره كأبي بكر الصديق من العلم والعمل، وأما باطنه كأبي جهل بن هشام من الضلالة والجهل. تعلموا العلم من المهد إلى اللحد، اطلبوا العلم ولو بالصين. طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. نفعني الله وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله الملك القدوس العزيز الحكيم، وصلى الله على سيدنا محمد العالم العلامة العليم. يا عباد الله، لقد كثر الجهل والنسيان والغفلة في هذا الزمان، وطلب العلم واجب على الكبير والصغير والنصير والحفيد والذكر والأنثى والعزيز والوضيع والرئيس والمرؤوس وكل مستعمل الخمر أو الزنا والربويات والخنزير. إذا سألت لما تفعل هذا، جوابه لا يكون إلا أنا لا أعرف هذا، لا أعرف أن هذا حرام في الشريعة. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen balu xaq, di leen balu xaq, di ñaan sunu borom Yàlla nañu jéggal mbooleem suñuy rëcc rëcc. Yàlla na Yàlla suturaal ñu àddina ak alaxira, Yàlla nañu sunu borom yokk biir ak biti. Di leen ndokkeel bu baax ci xew-xewu démb bi nga xam ne lu am solo la, lu am maanaa la, lu mat a teew teewe la, waaye lu mat a teewlu la, waaye lu mat a bari ay jàngat la. Ndax ki tax ñu di ko def, lam def ba tax ñu di ko defal, loolu bind bu rëy la ci képp ku ko teewe. Jëmm la woon yoo xam ne sunu boroom moo ñu ko indiloon fii ci àddina, mu jàngale fi njàngale mu rëy, ay tomb yoo xam ne benn bu ci nekk war naa fees dell sa dund. Li gën a metti ab jàngalekat nag mooy jàngale ba noppi ñi nga jàngal xamuñ dara ci nga leen doon jàngal. Lu metti ab jàngalekat la. Jàngale yi mu doon jàngale nag, bu ñu jëlee benn tomb, mooy tomb xam-xam, mooy jàng ba xam ba dañu réer. Tomb boobu mën nañ koo jël tey muy bindu tey bi ci li ñu war a roy ci moom, ci lim doon jàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ay wax yu bari yoo aju ci nit ki lim mënta ñàkk bañ a xam, ak bu ko ñàkkee xam, ñàkk xam nga lam koy lor. Sunu borom nee na: fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Mooy dem leen jàngi rek, nit lu mu xamul lu ne rek na ko jàngi, ndax mooy tax mu xam. Am na ñaari yonent, sunu borom dafa wax ne ku ci nekk ci ñoom ñaar, bi mu demee ba dëgër, dama ko xamal loo xam ne nii mooy tax addinaam jag, ñam yilif seen addina jag, seen alaaxira it jag. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, xam-xam ñaar la: xam-xam boo xam ne ci sa làmmiñ rek lay am, loola nag lay la wu Yàlla jaarale ci yow mu jëm ci mbindeef yi. Yow mi ngay wax, li la war ci ñi ngay waxal moo la war, li ngay wax ni mu waree ñi ngay waxal noonu la la waree. Loolu tax suñu borom ne mooy leen bokk mukk ci ñi nga xam ne dañuy digle lu baax ba noppi duñu ko def, wala ñuy tere ab safaan ba noppi di ko def. Atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala taaqiluun. Am feneen fu mu rëbbee ne: masalu alladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masali lximaari yaxmilu asfara bisa masalu alqawmi alladina kadabu bi ayati llah wallahu la yahdi alqawma zalimin. Nga xam ne daa nuróole ku xam ba noppi lànk ba ñuy jëfee lam xam, mbaam mu saf ay téere jëme ko fu kenn xamul. Yonent bi neewoon na bu leen jàng xam-xam ba noppi ngir di ci puukareewu nit ñi, wan leen seen daraja, wala ngeen ci werante rek. Saa yu werante Laajee jamono ngeen dikkal ko werante ba lañ soxla ci werante ba jeex, yéen nag du ngeen ca doon dara. Bu leen jàng xam-xam it ngir nit ñi topp leen wala ñu sopp leen wala ñu gëm leen, bu mu leen dugal ci am njàng. Ku ko def ku ne, nee na ku la wax ne àjjana nga jëm nax na la. Wax ji yonente bi wax it, boo demee ci Tazawudu Shubaan, Masaalikul Jinaan, di nga ko fekk Sëñ Tuubaa waxaat la ko. Waxaat feneen ne ci xam-xam am bu mu am solo, képp ku nëbbu xam-xam bu mu xam, danañ wut laab ni ñuy laabee aw fas, te lépp sawara lañ koy liggéeyee, awale ko ci gémmiñam te du teqali ko moom mukk. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man katama ilman indahu aljamahu llahu bi lijaamin min naarin. Xadis bu wér la. Am na fu mu waxee moom yonente bi bi mu fi bëgg a bàyyi ko sallallahu alayhi wa sallam, nee na Dajjaal day xam naa ne ku bon la, jamono bu mbiram di fés dana yàq lu bari ci nit ñi. Waaye li may ragal ragal Dajjaal, li may ragal leneen lu ma ragal, am na leneen lu ma gën a ragal ci yéen Dajjaal. Ñu ne ko loolu lu mu? Mu ne borom xam-xam yi ñëw ci ay jamono xamuñ dara, réer ba noppi di xamal nit ñi. Te yonente bi dane woon ñi jiite nit ñi ak borom xam-xam yi dëng lu ci ëpp nuñ mel ne la seen xel xeet xeet di mel. Seydina Omar tamit waxoon na ne inna axwafa ma axaaf ala hadihi al umma, li ma gën a ragal ci xeet yonente bi mooy ab naafiq bu bari xam-xam lool. Ñu ne ko loolu nu muy amee, ab naafiq nan lay bari xam-xam? Mu ne mooy koo xam ne làmmiñ ba day leer nañ, lu ne it mu wax ca lam xam, waaye xol ba réere Yàlla lool ak jëf ja. Te loolu bari na loolu luñ koy gis. Ku ñuy wax Ibrahim Ibnu Uyayna lañ koo laaj kan moo gën a tar ni muy rëccoo buy faatu. Ñiy faatu ñu ci bari dañuy rëccu, waaye ku ci gën a metti ak rëccu te gën koo yàggale? Mu ne bu dee ci àddina de, ki gën a taru rëccu bokk na ci koo xam ne danaan defal nit lu baax diiru ay at, wala mu defal ko lu mu tële woon, kooku xëy xëy di yàq ab deram, di ko ayibal, di ko tuutal, da ko doyadal, fu mu dem rek du fa baax la. Nee na la nga defoon ci kooku lu baax de mën naa jur rëcc, waaye rëcc bi gën a bon nag, gën a ñaaw, gën a diis, gën a tiis, mooy borom xam-xam bu fowee lam xam di def la ko neex ba toll ba faatu dikkal ko. Wa amma inda al mawti fa aalimu mufrid. Kon bu ñu tàyyeel ci njàng, nañu jéem a jàng ba jéem a xam suñu diine. Julli dafa am ay at, faratay julli am na, sunnay julli am, ngëneeli julli am, njàpp noonu, laab ndox mi ñuy laabee dafa am ay attey boppam. Firiwul ndox mu la neexee sangoo farata, déedéet. Mu am nu ñuy fase ab sëy, mu am nu ñuy fase fase. Fas am na, fase am na. Am na ñuy fase soxna juróomi yoon di ko téyaat, ñàkk xam rek, waaye ñetti yoon ba balaa nga koo jëlaat faaw keneen jaar, comme ni ñu ko jàngale ci sariya. Am ñoo xam ne dañuy taxaw di jullee néew, du ñu am dara lu ñu wax. Imaam danaan allahu akbar rek, ñu ne allahu akbar, bu sëlmalee rek ñu daal di geesu ànd ak néew bi. Ndeysaan, du ñu wax dara ndax xamul lu ñuy wax. Yii saa sax nga jiital imaam boo xam ne du tari dara, du tari dara, ni mu taxawee ni lay taxaw di yëngal gémmiñam, fàtte ne Yàlla ak néew bii mu jàkkaarloo, xam ne bis danañ ko tëral fii di ko jullee comme moom, waaye rus naa wax ne xaw ma. Yii saa nga jiital nit ci julli korite, mu geesu ne la liqaam, liqaamal. Julli korite kan moo koy liqaamal? Xew na. Yii saa nit di jiite am néew it nara rukoo, rukoo ba mën naa doon jaawale, waaye mën naa doon ñàkk xam. Loolu lépp nit day wane ne sàggante gi ñaaw na te ëpp na te bari na te jéggi na dayoo, te du njàngale Sëñ Tuubaa mukk. Kon faaw ñu wéyale am njàng, ñiy jëfe seen xam-xam, ñu ko ñàkk jëfe. Am na ci ñooy jàng rek leen bañ. Foo waxee ñu la doo jàng mi de amul solo, ndax ñoom diw xam nañ ko ba noppi, daanaka jëfewuñ ko. Ñàkk jëfe lu baax ndax daa teree wuti lu baax ak defi lu baax. Ki jàng ba xam, ñàkk jëfe la mu xam wërtatee kenn ku war a xam lu ci dem xam lu ci, ndax li ngay def yow lay jariñ, li ciy lore it yow rek lay lor. Fexe nga ba xam sa métier xamin wu leer wu wér, ba ku la gis xam ne xam nga ko.
Waaw, boo ci boole woon sa diine, ndax doo ko xamee noonu? Aha kay. Yaa ngi jaay, faaw nga jaay, faaw nga jënd. Te nee nañ am njaay ak jënd dafa am ay àtte yu ci aju yoo xam ne araam na ci yow soo ko deful ngay jënd mbaa ngay jaay, te faaw nga jënd, faaw nga jaay. Kon faaw nga dem laaj. Di nga miraas mbaa ñu mas laa miraas mbaa ñu nar laa miraas. Lu ci nekk nag, miraas bu am te xam-xam du dem. Faaw nga xam góor ñi lu ñuy am, jigéen ñi lan la ñuy am, soxna yi lan la ñuy am, nga xam ni koy defee. Tënkuwul ci daraja, jàngi la laaj ak not sa bakkan bii jéem a xam. Jàng yombut, waaye da ngay not sa bakkan bi ngir jéem a jàngi. Sëriñ Tuubaa nee na: yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Jataay yu bari moo tee ñu bari jàngi. Am na ñoo xam ne gaanam place képp leen tee jàngi xam-xam, moo tax mu ne majalis shaqaawa. Am na ñoo xam ne seetaan télé rek, portable, YouTube, internet, Facebook, yooyu doon ko dox seen diggante ak jéem a xam lu ji li leen Yàlla gàll. Te ku ci sàggan ba dugg ci biir paxum bàmmeel te jotoo xam la nga war a xam, Yàlla xam ne di ko rëcc, dara mënta tee nga rëcc ko. Saxaaba yi ñu mag ñi, ñu ci bari bi ñuy jàng alxuraan, yonent bi di leen ko jàngal ci biir jàkka ji, ñu ci bari am nañu soxna, ñenn ñi sax amoon nañu ay sët. Kon fan la jàng di weesoo ci nit ki? Mënta nekk. Minal mahdi ila lahdi, bi nga gënee àddina ba bi ngay dugg sa biir bàmmeel, amul bis boo xam ne xam-xam war na la fee, war nga ko fee weesu. Wax nañ nag ne nit du dañ mukk di sàkku xam-xam lu dul Yàlla mi ngi koy bindal aw yiw. Ndax yonente bi nee na bu ngeen demee ba ay jamono ngeen gis ku gàddu téeram di xam lu ji, na ngeen ma ko waxal ne ko maa ngi koy ndokkeel, nee leen ko marhaban ahlan wa sahlan, nee leen ko jën yi ci biir géej gi ñu ngi koy ñaanal di ko jéggalul suñu borom, pepp suuf yi di ko jéggalul suñu borom, bidiw yi di ko jéggalul suñu borom, xobi garab yi di ko jéggalul suñu borom, ba ci dàtt yeeg reen yi. Kon loolu yiwu bari la. Am na ku wax ne ñetti nit, ñetti xeet yi de yërëm naa leen lool. Ki ci njëkk mooy koo xam ne ay nit dañ koo fonkoon, mu teddoon lool, amoon maanaa. Bu awee ci yoon yi mën nañ koo xàllal, su toogee ci kaw lay toog, nit ñi toog ci suuf. Nit ñi buñ ko gisee ku ñu ne yàkkamte ak ci moom, mu xëy xëy def loo xam ne nii tey kenn bëggut di moom, tarxiis tarxiis bu doy waar. Nee na kooku de yërëm naa ko. Ak borom alal ju ko bari la woon lool, xëy xëy rek ñàkk ko. Ak borom xam-xam boo xam ne addina da koo fowee, yor na xam-xam de, waaye addina da koo caaxaane, fowee ko, fowee ko ba xam-xam bi mujj tuuti. Fekk na jëmmam moo tuuti, waaye xam-xam bi mu xamoon tuuti wut. Day mujj lu mu wax doonte dëgg la, ñu di ko sikki sàkk. Ndax lan? Fowee bi ko àddina fowee. Yàlla nañ ci Yàlla dollee musal. Xasanul Basri borom xam-xam bu mag la woon te am barke. Moom nee na borom xam-xam yi leen Yàlla di mbugalee ci àddina mooy xol bu dee, ba nga xam ne dootuñ bëgg a dégg dëgg, dootuñ bëgg a gis dëgg. Te débat bu jëm ci lu dul dëgg, boo leen woowee, boo leen joxee alal, buñ toogee fañ war a toog, bu soob Yàlla loolee doon dëgg, danañ ko fexe ayibal, tuutal ko, doyadal ko, lëntal ko ci kanamu nit ñi ba kenn du xam fooy jaar. Na nga koy xamee nag, nee na mooy faatu xol, xol bu dee mooy jëmmal ci kanamu nit ñoo xam ne buñ ci dëgmalee àddina la ñuy jëndee alaaxira ci loolu. Am na ko waxoon ne ajibtu li mubtaa'i dalalati bil huda wa man yashtari dunyaahu bi diini ajabu. Yéem naa lool ci ki nga xam ne ak réer lay jëndee ak njub, waaye kenn gënta bon li muy def nit ki nga xam ne addinaam la jaay wala diineem la jaay jëndee ko addina. Wa ajabu min haadayni man baa diinahu bi dunya siwaahu fa huwa haadayni ajabu. Ëllëg nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boroom xam-xam bi dañ koy indi wutal ko ak gétt, ak gétt ci digg sawara, muy ŋaax ni mbaam di ŋaaxee, di yuux comme mbaam, am lu ko metti lool, fu ne ndox di fa génn ci yaramam. Nee na nit ñi di ko wër comme ni ñuy wëree kaaba gi, ndax jaaxle guñ jaaxle ne ko lii lu mën a doon, yow yaa daan waar nit ñi ba ñuy tiit di leen xupp di leen delloosi, lii nu mu la mën a dalee? Mu ne li ma leen doon wax lépp ci lu baax daaw ma ko def, mbooleem li ma leen doon tare yi ma ci deful yu néew. Di nga waar nit ñi bañ tiit jàq, nga dugg sa néeg tëj, La nga leen doon tere nga nekk ci. Lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a diis, te moo ñu xus bari lool ci sunu jamono. Seydina Isa nee na boroom xam-xam boo xam ne Yàlla da koo jéppi, dafa mel ne boroom xam-xam bu Yàlla jëpp mooy koo xam ne li muy digle ci lu baax du ci def dara, te saa yu bëggee indi ak lënt dana fexe ba wut ay wax yu mu teg ba indi lënt googu nit ñi man koo, nit ñi xamut jéem cee dox jëm. Waaye boroom xam-xam bu jëfewul xam-xamam mi ngi mel ne kubéer buy ub ndox fu ñuy saañ am ndox ba ndox ma du génn. La nga fa ub du naan ndox ma, du bàyyi kenn naan ndox ma, mbay mi du ko naan, yow doo ko naan, moom it du ko naan. Kon nag ñu góorgóorlu bu baax te xam ne Yàlla musta yónni ab yonent te xamalu ko. Fa fahamnaha Suleymaana wa kullan aatayna xukman wa ilma, xukman wa ilma. Yonent Yàlla Daawud ak Suleymaan, Yàlla moo leen fi yónni woon, alayhim assalaam. Kum ci mën a doon, Yàlla jàngal na ko ba mu xam, leeral ko la mu war a def. Am na feneen fu mu waxee ne wa anzala allahu alayka alkitaba wal xikma wa allamaka ma lam takun taalam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waxal, xamal naa la loo xam ne xamoo ko woon. Kon lu tax mu di ko ko xamal? Ngir nit ñi mën a dañ ci ak réer. Li ma wax léegi, faaw nga xam li nga war a def lépp. Ab néew moom duñ ko teg ci sa kanam, wax dëgg Yàlla, nga war koo ñaanal, nga taxaw ne dégg déggaaram, amoo loo wax. Loolu moom loo ñàkk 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 xam war nga koo jéem xam moom. Am na ci ñoo xam ne sax dañuy jaawale tari leneen loo xam ne soppuñu ko fa tari. Ñaan yi ñaan nag ci jullee ab néew bari na, waaye boo toogoon benn bis balaa ngoon a jot nga di ko jàng moom di nga ko mokkal moom. Boo tàmbalee ci alhamdulillahi lasi amaata wa ahya walhamdulillahi lasi yuhyil mawta lahu al-azamatu wal kibriya, bariwul loolu, neex naa jàng. Yi ma wax yëpp dugg ci biir. Attekat yi ne ci réew mi ak yeneen réew yi di atte, di atte wu ci lu dul islaam, di xool nam leen neexee, nam dëppoog nañu leen ko santee, te keneen ko sant xool nam ko neexee ñu di ko atte noonu. Lépp ñàkk teg, ñàkk xam feeñte bu baax a baax. Ñi ñuy jox xibaar ci réew mi di ñu jox ay xibaar yoo xam ne nañu koy gëstoo bokkut ak ñu ko diine santaane. Ñuy lëjal seenu xeet, di lëjal nit ñi, di leen indil ay fitna. Loolu lépp ñàkk xam-xam feeñ ca. Ba ci oto yi ñu koy dawal yii saa ñàkk xam-xam feeñ ci. Ndax foo mën a jëm, loo yàkkamti yàkkamti, su waxtu yi jotee xanaa war ngaa toog ab diir xaar nit ñi ñu mën a jaamu Yàlla suñu borom. Xanaa fa nga jëm la nga fay wuti gën a farata Yàlla. Ndeem wax nga ne laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. Lan moo tax boo soxlaa sa bopp ci suturlukaay bi mu wóor la mën a tut a ñàkk, da ngay wàcc oto bi dugg ci suturlukaay bi. Kon nag su Yàlla soxlaa moo gën a doon farata, ndax lenn loo mënta jox sunu borom, Yàlla dana la tegal looy tax nga xam ne war nga ko mën a jox. Am beneen aaya boo xam ne mooy leeral ñaari yonente yi ma wax ne biñ demee ba dëgër, Yàlla da leen a xamal luy tax seen nit jub, ñoom ñu jub. Walamma balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa ilman wa kadalika najzi almuxsinin. Beneen bi boobu moo aju ci Seydina Yusuf. Walamma balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa ilman wa kadalika najzi almuxsinin. Ku ci nekk bi nga demee ba doon kilifa, doon mukallaf, Yàlla xamal na la loo xam ne nii boo demee ci sa waxee da nga leen mën a jubbante. Kon nag nañu góorgóorlu bu baax ci jéem a xam te bañ a réeral sunu bopp. Boo demee ci Nahju Qadaa il Xaaj, Sëñ Tuubaa soññee na ko fa lool, naan la jàngal te ba muy teel. Boo demee ci Tazawudu Subaan, am na bayit mu fa indi woo xam ne waxambaane ci turu waxambaane la jaar. Ndax aw xeet suñu nammee baax, nam ma yàgg loolu ci àddina, yam yàgg a baaxal nag laa ci jublu, faaw seeni waxambaane jàng. Waaye waxambaane woo xam ne tey xamul lu dul fo, xamul lu dul football, xamul lu dul loo xam ne nii moom la day delloo ginnaaw am réewam rek, garam place rek, caaxaan rek, fo rek, fu la neex dem. Amul kenn koo def kilifa, koo romb koo def kilifa ku ne intérêt jëm la amal la tax nga jox ko kilifteef. Waxambaane woowu aw xeetam mënuñoo am lañ bëgg. Yaa ayuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu aqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Yéen waxambaane bu ngeen ragalee gàcce àddina mbaa goog alaxira, Na ngeen jéem a xam lu ci seen diine balaa ngeen a dëgg dëgg dëgmal leneen. Man ngaa wuti nag, man ngaa jaay wàcc heure dem jàngi, man ngaa liggéey sa métier wàcc dem jàngi. Amul benn lay wu mën a tee jàng nit, amut. Kon nag ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne faatu danañu ko def, te ginnaaw bu ñu ko defee danañu laaj, te lu ci nekk lay tontom lu wóor la war a doon, waaye xaw ma woon moom musiba ak i métit la fay indil nit. Jàng it ni ma ko waxee léegi du weesu nit ki li fekk mi ngi dund rek ak wéram may ko ko nagaaw jàngi, teel koo def nag lu am maanaam. Nga gis tamit réer li tax mu gën a tasaaroo gën a bari mooy ay njiiti réew yoo xam ne li aju ci diine ji jàppuñ ne lu ñu war a gëstu la, jàppuñ ne lu ñu war a xam la. Te ginnaaw ndeem loolu am na, nga xam ne jàppuñu ko ba noppi ñu yilif ay junni junni, nga xam ne lislaam lu ci aju moom xamu ci benn at, ñu ci bari néewaal ñu ko ci xam. Loolu lépp di ay mbir yoo xam ne soo tasaaroo fitna ak i musiba ak i balaa du dañ di wàcc ci xeet woowu, muy lu mat a muslu. Jiite aw nit ñu bari lool, faratay julli sax xàmme woo, faratay koor xàmme woo, faratay azaka xàmme woo ko, ni ñuy jullee néew mënuloo ko, mënoo sang sax ab néew, xamoo lan mooy àtte fas ab sëy, xamoo lan mooy àtte fase, lu ci nekk nam la neexee ak na nga ko gisee rek na nga koy defee, di nga sànkaale ñu baree baree bare. Am na ci jëmm joo xam ne dañoo wax ne ci jamonoy sëriñ bu mag bi dafa làq win wa xaw a tiis, am ku gént gis ko ci biir bàmmeelam mu mel ne ay fel ak i matat dañoo wër yaram wi ndeyjoor ak càmmoñ, kanam ak ginnaaw, ba jëmm ji ki ko gént gis ko du ko mën a xàmmee ndax ay fel ak i matat. Mu xëy nettali gént ga sëñ mag bi, nee na ko, mu ne ko daa am ay ruu yu waroon a jëm ci suñu borom mu sànk leen, waaye ñoom sànkoo ni duñ ci mucc. Kon nit ku ne am ngam xel, ëllëg it ba ngaa mucc, fexeel ba li nga war a def nga def ko, te xam ne àddina saxut te day jeex, nga jéem a góorgóorlu, jéem a xam li nga war a xam te jéem jee teg sa tànk di ko jëfe. Bul jàng ba noppi lànk bañ a jëfe. La nga lépp looy xam lu ji na ci sa diine jiitu balaa ñu laa sànk mbaa ngay sànke. Sànku rek doy na musiba, damaa jël lu nga sànk ba noppi war a sànke. Kon nañ góorgóorlu bu baax te jéem a jàngi, te xam ne alquran jàng nañ ñu baree bari jàng nañ iqra bismi rabbik. Iqra bismi rabbika nag boo ko xasee gis mooy wane ne kenn mënta ñàkk bañ a xam lu ji, faw ñu xam te li nga xam ba noppi nga koy nafar. Am na ñu bari am nañ pasiifu jàng waaye dañ nafar mukk luñ jàng, lu ñu xas a jàng noppi nañ, lañ jàng kay moo leen yéem. Wala tatruki takraara fi ma xafistahu wa man taraka takraar la budda an yansa. Boo jàngee lànk bañ a nafar di nga fàtte moom, dara mënu laa cee fàtte, faaw nga fàtte la nga jàngoon. Te boo jàngee fàtte yaa ko jàngul woon yéenay bokk benn at, ndax da nga dem ba dootoo ñemeete di yenn yi. Kon nag ñu góorgóorlu te xam ne àddina saxut. Man mi koy wax, man ñi ma koy waxal ñoo bokk benn at ci li ñuy wax, lu ñu sant la, lu ñu war a def la. Mag ak ndaw, góor ak jigéen, amul kenn ku ci war a umpale diine. Dañ ko war a jàng, gëstu ko bu wóor a wóor wóor, te xam ne ëllëg buñ ñuy dimbali mbaa ñu ñuy defal tawfeex ci suñu diine jooju la ñuy dimbalee. Sëñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la leen fàttaliku démb radiyallahu anhu, ku ne xam ne ne yoon wii ma wax yoon wum jaar la, jaare la ca aw nit wu baree baree bare, fàttali ko, fàttalee ci, yeete ci, sonn ci lool ci nit ñi dañ ak réer ba xam bu baax a baax fi ñuy teg seen tànk, ndax loolu rek moo mën a dimbali aw xeet, loolu rek moo leen mën a musal. Waaye koo xam ne loo lekk rek, loo naan rek, loo sol, lu la faj rek képp, lu jëm ci sa ëllëg waxoo ci dara, buñ la ko waxee buñ la ko waxul, jaay nga àddina jëndee ko alaaxira, jaay nga ak leer jëndee ko ak lëndëm. Lu mu gàtt gàtteel xam lu sa diine, xam lu sa diine du wees, te bu la dara tee nga dem jéem koo gëstu, wutal ko waxtu bis bu set, am waxtu woo xam ne bu jotee nga jéem a xam loo xamutoon, te xam ne Sëriñ Tuubaa jàngale na ko, sunu borom it moo njëkk a xamle loolu, yonent bi xamle ko, Sëriñ Tuubaa jàngale ko. Loolu nag day wane ne yow mënoo am aw lay. Kon bu ko defee ñu góorgóorlu bu baax te jéem a xam li ñu war a def, ndax di jaay sàngara ñu naan la lii baaxut, nga naan xaw ma ko woon, loolu ab jullit waru koo def. Di jaay dorog ñu naan la lii baaxut, nga naan xaw ma ko woon, ab jullit waru koo def. Di jëfandikoo riba ci sa njaay, Ngir nga ne mënta ñàkk ñuy wax nga ne xaw ma ko woon, ab jullit waru koo def. Di njaaloo guddi ak bëccëg, suba ngoon. Te balaa yii xew ci réew mi, ay gone yu bari di faatu, ay gone yu baree ngi faatu. Yàlla na ci Yàlla musal ci ay soog ak ay tawat yu gàtt yoo xam ne ay nit jaar nañ ci te faatuwuñ, ak ay jigéen. Ci jamono jii ñu toll mu yaatu lool, ñu ngi koy layalee nu ne nag. Waaye li fekk mani yu bu araam mi ngi tuuru ci suuf si, deret yu araam di tuuru, loolu dakk ma faw loolu dakk, nit ñi mën a dellusiwaat ci jàmm. Mani yu buy tuuru ci kaw suuf te mu xaraam day indi aw tiis, du indi jàmm mukk. Ñett ñeenti ñii nag ci laa koy tëjee, maa ngi jéggalu, mat nañoo daw. Kenn rek ci mat a topp, koo xam ne daa xam te mu wóor na ko ne daa xam, kooku borom xam-xam la, booy jàngi jàngal ci moom. Waa joo xam ne nag xam na ne, waaye moom xamul ne koom ko xam la, kooku yee leen ko ne ko jugal jàngale ci. Koo xam ne xamul dara waaye moom xam na ne xamul, kooku jubbanti leen ne ko yow kon demal jàngi. Koo xam ne nag xamul dara waaye moom xamul ne xamul, kooku nee na ko réer la, na ngeen ko daw ni ngeen dawee gaynde. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.